Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, English Books in Wolof, to learn English with Miss Saba. Dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bii di English Books ngir jàng anglais jaare ko ci wolof, ànd ci ak Miss Saba. Leçon bi nag dañu koy sof rek ci leçon bi nga xam ne moo weesu woon bi ñu waxoon comme training boobu. Am na yeneen yoo xam ne ñu ngi leen programmé bu nekk tim dina am beneen leçon boo xam ne nii lay mel ci moom. Maanaam bi jiitu woon ñi defoon fa ay ak liñ ci leeraloon, waxoon ne dinañu andi yeneen bu nekk 10 exemple ci me ak my, myself ak mine, mooy leçon bi. Ñu jël nag exemple yi, bàyyi ci xel bu baax a baax. Dina nekk lu xaw a bari nag ci gisin, waaye dañ koy def ci wolof ak ci anglais ngir nga comprendre ko. Ñu jiital me. Exemple bu mu ne "Can you help me with this?" Mooy mën nga ma dimbale ci lii, maanaam ndax mën nga ma dimbale ci lii. Léegi me mooy ci man, kon jëf ji ci man la, ci man la daan. Dinañ ko leeral ci jeexantalu vidéo bi nga gën a comprendre. Beneen exemple, maanaam ñaareel bi ci me, bu ma ne "She gave me a gift", mooy moom joxoon na ma neexal, joxoon na ma neexal. Beneen exemple bi muy ñetteel bi, bu mu ne "They invite me to the party" wala "They invited me to the party", mooy ñoom de invité nañu ma wala invité woon nañu ma ci seen xew ma, to the party. Ñu am beneen exemple ci loolu me ba léegi, comme ne "He told me a funny story", moom daal wax na ma jaar-jaar bu neex, bu reelu sax. A funny things mooy mbir moo xam ne mu reelu la. A funny story mooy jaar-jaar bu reelu. Wala ma ne "Please pass me the salt." Please pass me the salt. Jox ma xorom ci waaye jàpp si nga yor ma xorom si. Salt mooy xorom, du ñu wax nag salt, salt. Wala ma ne "The teacher asked me a question." The teacher asked me a question mooy jàngalekat bi di teacher bi, moom di laajoon na ma ab laaj, laajoon na ma benn question de, laajoon na ma ko. Ba léegi bu mu ne "My friend called me last night." My friend called me last night mooy sama xarit woowoon na ma démb ci guddi. Buñ ne last night mooy guddi gi weesu, mooy démb ci guddi. Ba léegi bu ma ne "This book belongs to me", maanaam this book belongs to me mooy téere bii de maa ko moom, maanaam ci man la bokk. That belongs to me mooy moo ngi bokk ci man. Wala ma ne "She smiled at me." She smiled at me. Smiled mooy muuñ. Bu mu ne moom de muuñal na ma wala muuñaloon na ma, maanaam reewaloon na ma. Wala ma ne "They surprised me with a cake", mooy bu mujj ci exemple yi war a jël me, maanaam ñoom de
Bettee nañu ma ab gâteau, maanaam jox nañ ma ko fu ma ko yaakaare wutoon.
Léegi loolu mooy exemple yi ñu war a am, maanaam 10 yi ñu am ci me. Léegi dañuy dem ci 10 yi ñu war a am ci my. Exemple bu ma ne "My favorite color is blue." Xoolal my li ci topp muy lan? Tur. My favorite color, maanaam my color, wala blue is my favorite color. Blue daal moo ma dàqal ci melo yi, man daal blue laa gën a bëgg. Beneen exemple ci my, bu ma ne "This is my book", mooy lii mooy sama téere, maanaam lii mooy sama book bi, sama livre bi, lii sama téere la. Dal déglu bu baax bu ñu àggee ci myself ak mine ni ñu wutee ak my. Bu ma nee "My car is parked outside", mooy sama oto mu ngi ci biti, maanaam moo ngi gaare ci biti wala maa ngi ko gaare ci biti. My car mooy sama oto. Bàyyi xel bu baax my li ci topp, comme ni nga xamante ni mii la ci toppoon, ni nga ko bàyyoon xel, dinañ ko leeral ci jeexantalu vidéo bi lépp. Wala ma ne "I lost my keys." I lost my keys mooy samay caabi de réer na ma. Hee, man de samay caabi réer nañu ma de, samay clé réer nañu ma, li ma war a tijjee réer na, dem na, xaw ma fu mu nekk. I lost my keys. Wala ma ne "My brother is coming over." My brother is coming over am na ñaari déggin ci waxin. Mën nga wax sama mbokk mu góor muy brother. Old brother mooy mag bu góor, young brother mooy rakk bu góor. Mi ngi ñëw, is coming over. Wala ma ne "My phone is not working." My phone is not working. Oh, sama téléphone doxul, sama téléphone daa fay, yii sama téléphone daa yàqu. My phone is not Working mooy sama téléphone doxul wala daa yàqu. Bu ma ne I need to finish my project. I need to finish my project mooy sama project bi, sama projet bi dama ko war a mottali, dama ko war a jeexal. Kon my project, my, gis nga li ci topp. Ok, wala ma ne my house is near the park. My house, sama kër, sama kër gi daal mi ngi ci wetu parking bi. My house is near the park mooy sama kër mi ngi ci wetu wala mi ngi jege ak park bi. Wala my friends are coming to visit. My friends are coming to visit mooy samay xarit ñoom ñoo ngi ñëw seet si ma, maanaam ñoo ngi ñëw def visit pour seet si ma. My friends are coming to visit me. Niki noonu bu ma ne my dog loves to play with kids. My dog loves to play with kids mooy sama xaj bi ma yar ci kër gi, moom daal daa bëgg di fo ak xale yi. Exemple yooyu la ñu am mu ànd ak my wala phrase yi nga xam ne mën nañ fee gis my ci biir. Léegi nu ñuy def? Dañuy continuer ci yi nga xam ne mooy ànd ak myself. Comme ni mu la ko waxee nag, leeral yi aju si loolu yëpp ñu ngi koy def si jeexantal vidéo bi. Exemple bu mu ne I made this cake myself. I made this cake myself. Gâteau bi maa ko defaral sama bopp. Sama bopp mooy myself. I made this cake mooy maa defar gâteau bi. Myself maanaam kenn defaralu ma ko, maa ko defaral sama bopp. Wala ma ne I can do it myself. I can do it myself mu mel ni daa am loo xam ne da nga waxoon ne dafa jafe, ma ne la no, I can do it myself, bro. Man mën naa ko defal sama bopp wala maa ko defal sama bopp. I made it myself wala I can make it wala I can do it myself. Wala ma ne la I introduced myself to the new neighbors. I introduced myself to the new neighbors. Dëkkandoo yu bees yi daal, man wax naa leen may kan, maanaam wax naa leen ni ma tudd, fu ma dëkk, fan laa jóge ko, fan laa cosaanoo. Kon wax naa leen man may kan. Beneen exemple bu ma ne I bought myself a new jacket. I bought myself a new jacket. Jëndal naa sama bopp ab jacket. Man maa ko jënd sama bopp, kenn jëndaloon ma ko, sama xarit jëndaloon ma ko, déedéet, man maa ko jëndal sama bopp. Wala ma ne I need some time to myself, bro, mooy comme I need to take rest, mooy dama war a noppalu, wala nga ne soxla naa waxtu ngir sama bopp, maanaam fu ma dalloo, temps boo xam ne dinaa ci dalloo. I need some time to myself. Wala ma ne oh, I hurt myself while playing. While playing. I hurt myself while playing. Gaañ naa sama bopp ci bi may fo. Oh, gaañ naa sama bopp ci bi may fo. Man daal bi may tëb wala bi may daw, booba laa gaañ sama bopp. Kenn gaañul ma, man maa gaañ sama bopp. Wala ma ne I taught myself to play the guitar. I taught myself to play the guitar. Man de maa jàngal sama bopp guitare. Nan la ñuy player guitare, man maa ko jàngal sama bopp, kenn jàngalul ma ko. I taught myself to play the guitar. Wala ma ne I will take care of it myself. I will take care of it myself. Man wala maa koy sàmmal sama bopp, kenn duma ko sàmmal, loolu duma ko dénk kenn, man maa koy yoral sama bopp, maa koy sàmmal sama bopp. Wala ma ne oh, the problem is I found myself lost in the city. Man daal gis naa ne daal damay réer rek, mu ngi mel ni damay gis sama bopp réer ci ville bi, ci city bi, damay réer rek, mooy fu ma dem rek damay réer. I found myself lost in the city. Wala ba ma fi ñëw meluloon nii, moo tax gis nga bi ma ñëwee dafa mel ni damaa réer. Wala ma ne I am proud of myself. I am proud of myself. Ak ma naw sama bopp. Baaxul nag, naw sa bopp baaxul, waaye phrase bi liñ si soxla mooy myself. I'm proud of myself mooy man bëggee naa sama bopp ci étape bi ma nekk. Loolu mooy exemple yi ñu war a am, yenn yi wala 10 yi ànd ak myself. Ñu dem ci yi nga xam ne mooy ànd ak mine. Ak moo neex sax, mine. This book is mine. This book is mine mooy téere bii sama bos la. Bu la neexee nga tuddee ko sama bos la wala sama bosa, maanaam téere bii de man maa ko moom. Ni ngay waxee maa ko moom te doo waxaat tur bi, loolu mooy indi mine. Dinañ ko leeral ci jeexantal vidéo bi. Wala ma ne that car is mine. Oto boobu sama bosa, sama bos la. Oto bi daal Wala daamaar gële, bële, daamaar gële sama bos la. Au lieu nga naan sama daamaar gi la wala sama oto bi la, da nga naan sama bos la rek. Loolu mooy mine. Wala nga ne the idea was mine. Oh, the idea was mine mooy gis-gis bi sama bos la, maanaam ni ñu jëlee loolu noonu pour defee ko ni ñu ko bëggee wala ni mu gënee, man maa ko waral, sama bos la, sama gis-gis la. Wala the responsibility is mine. The responsibility is mine wala the responsibility is mine mooy kilifteef gi daal kay man la, maanaam man mi maa ko, bu fekkente ne lu yàqu la, man maa ko waroon a defar. Wala this house is mine. This house is mine mooy kër gi sama këra, maanaam sama bos la. Au lieu de nga naan this house is my house, this house is mine. The house next door is mine. Ba léegi mën nga ko wax, maanaam the house next door is mine mooy kër gi ci pegg bi sama bos la, maanaam bii sama kër la, waaye kër gi ci pegg bi tamit sama bos la, sama bos la. Loolu mooy is mine. Wala the decision was mine, comme the idea was mine. Li leen woote mooy dogal, mooy decision. Idea nag day nekk ci xalaat comme ça. Mën nga joxe sa idea te fekk du nekk decision. Buñ ko jëlee rek, loolu mooy nekk decision. Ok, wala the fault is mine. The fault is mine, maa ngi jégalu de, but that's my fault, mooy sama njuumte la. Njuumte gi daal, njuumte gi kat man mi maa juum, man mi maa def loo xamante ni nekkul noonu. Wala the choice is mine. The choice is mine mooy tànn gi daal, maanaam ci man la, man mi maa ko def, man maa tànn. Choice mooy tànn, li ñu tànn. Wala the victory is mine. The victory is mine mooy comme ça victoire bi daal man maa ko moom, ndax maa def lu tax ñu gañee. The victory is mine, wala man daal gañe gi man la gën a neex, maanaam the victory is mine, victoire bi daal man mi maa ko jegoo wala man maa ko moom. Léegi ñu leeral nag lan moo leen wutale ci nan la ñuy xàmmee fu me war a dugg wala fu my war a dugg, niki noonu fu myself war a dugg wala fu mine war a dugg. Ñu jël ñeenti exemple ci phrase yi nga xam ne ñoo weesu, comme niñ ko gisee. 10 phrase yoo xamante ne dañuy am me ci biir, maanaam benn bu nekk, wala 10 yoo xam ne dañuy am mine ci biir wala benn bu nekk, 10 yoo xam ne tamit dañuy am myself ci biir wala benn bu nekk, niki noonu 10 exemple yoo xam ne dañuy am mine ci biir wala phrase bu nekk am mine. Léegi bu ñu jëlee bi jiitu muy me, ñu xool kañ lañ koy jëfandikoo. Dañuy xool fi ñu koy orienté ci phrase bi. Ci exemple yi nag mooy yóbbuwaale yeneen yi nga xam ne moom nga bëgg a jëfandikoo. Exemple, dama ne my friend called me. My friend called me last night. Dégg nga ko ci biir. Léegi dama dindi last night gi, ndax last night adverbe la rek, damay wan rek temps bi nga xamante ni la ma woowoon. Kon moom bokkul ci phrase bi, nekkul ne bu ñëwul phrase bi wérul, déedéet. My friend called me, boo ko waxee wér na, mooy sama friend, sama xarit woowoon na ma. My friend called me. Wala ma ne you talk to me, yow yaa ngi wax ak man, wala you told me, yow waxoon nga ma. Kon xam nga wér na. Léegi me dañuy xool li ko jiitu ak lan moo ci waroon a mën a topp, bu dee dara dañ ci topp. Bu dee me, da nga gis ne dafay wuutee ak bi jiitu woon, mooy leçon bi jiitu ci yi bi àndoon ak exemple yooyu, muy I, nga xam ne mooy kiy wax jël kàddu, li koy teewal ci phrase bi bu fekkee dafay jëf. Waaye kiy wax bu jëlee kàddu, li koy teewal ci phrase bi bu fekkee jëf ji dafa daanu ci moom, loolu mooy me. Loolu moo tax nekkul ni man maa woote de, déedéet, woote gi ci man la jëm, keneen moo ko def mu ñëw ci man. Kon dama lottu, waaye du man maa ko def. Bu doon ni man maay def, I lay jëfandikoo, comme ma ne I called my friend last night, woowoon naa sama xarit guddi gi weesu. Déglu bu baax, bu dee mooma woo nag, du ma waxaat I, fi I waroon a nekk me moo fay nekk. Ba pare emplacement, place bi nga xam ne la I waroon a jël day wuute ak bi me di jël. Fële ba ma ne I called my friend last night, mooy woowoon naa sama xarit guddi gi weesu. I moo jiitu woon ci phrase bi. Fii nag bu ma ne my friend called to me, kon Fii me moo mujj ci phrase bi, kon duñu bokk benn barab. I, phrase boobu bu I ñëwee, verbe moo ci topp. Me, phrase boobu balaa me di ñëw, verbe moo koy jiitu. Kon I day ñëw, verbe topp ci, ak verbe lu mën a nekk, jamono bu mën a nekk. Waaye verbe bu me bu war a ñëw, verbe bi moo koy jiitu ak verbe bu mën a nekk ci jamono bu mën a nekk. Maanaam I know you, man xam naa la, man maa xam. Boobaa I moo jiitu know. You know me, yow xam nga ma, yow yaa xam. Bu boobaa know moo jiitu me. I call you, dama lay woo. You call me, danga may woo. I talk to you, damay wax ak yow. You talk to me, dangay wax ak man. Kon da ngay gis ni fii me war a nekk, bu me waree ñëw rek, man defuma, dañoo def mu jëm si man. Waaye bu I ñëwee, man maa def mu dem ci keneen. Kon gis nga me fi mu nekk ci biir phrase bii nii. Boo duggaatee ci exemple yi nga xam ne ñoo weesu woon, noonu nga koy gisee. Maanaam nu mu mën a demee rek, ab verbe moo koy jiitu. Bu muy ñëwee nag, mënoon nañoo doylu fu phrase bi muy jeex, waaye leneen mën na ci toppaan nag, nekkul obligatoire, luy leeral la rek leneen. Boo xoolaatee exemple yi jiitu woon, di nga comprendre. Ñu dem ci bi ci topp muy my. Xam nga wax naa la me ak I li leen wutalee ci barab yi ñu war a dugg ak jëf ji. Kii day def, kii jëf ci daanu ci kawam. Bu dee my, du ne verbe moo ci topp, maanaam jëf du ci topp, waaye tur moo ci topp, ak tur bu mën a nekk rek mën na ànd ak my. Exemple bu ma ne "This is my book", mooy lii mooy sama téere bi. Léegi my book rek moo ci mën a topp, waaye mënuma wax my speak, speak verbe la. Mënuma wax my go, go verbe la. Mënuma wax my know, know verbe la. Mënuma wax my understand, ndax understand verbe la. Lan laa mënoon a wax? Mën naa wax my country, sama réew. Mën naa wax my continent, sama continent. Mën naa wax my house, sama kër. Noonu laa mën a waxee my room, sama néeg, wala my bed, sama lal, my pillow ba léegi sama ngegenaay. Noonu laa mën a waxee my friend, sama xarit. Noonu laa mën a waxee my father, sama baay, wala ma ne my mother, sama yaay, wala ma ne my young brother, sama rakk bu góor, wala ma ne my older brother, sama mag bu góor. Noonu laa mën a waxee my young sister, sama rakk bu jigéen, wala ma ne my old sister, sama mag bu jigéen. My friend, sama xarit. My money, sama xaalis. My house, sama kër. My car, sama oto. Kon my bu ñëwee, tur boo mën a am rek mën na ci topp, ak nu tur ba mën a mel nag, waaye benn verbe mënul ci topp. Yaakaar naa loolu leer na. Bu ko defee kon li ciy topp mën na mujjee phrase bi, waaye my moom mënul taxaw foofu phrase bi jeex. Yaa ngi fàttaliku ci me ci kaw, me ba mu ñëwee rek doylu nañ ko, phrase bi foofu la mënoon a yem. Ok, léegi my nag mën na commencer phrase, mën a nekk ci digg bi, waaye mënul ko jeexal. Exemple, maanaam mën naa wax ne "My best friend is coming". Phrase boobu my moo jiitu. "My best friend is coming" mooy sama xarit bu baax, sama ki gën ci sama xarit yi moo ngi ñëw. Mën naa wax ne "I see my best friend". Xoolal, I see moo jiitu ba pare my doog a ñëw, my best friend nekk ci digg bi. Waaye mënuma wax ne "I see my" ba pare phrase bi jeex, wala ma ne "I want to go with my" ba pare phrase bi jeex. Déedéet, loolu du complété wax ci, ndax duñ ci mën a déggee dara. Ok, loolu mooy my. Kon fi mu war a dugg, bu fekkee kii wax, maanaam moom moo jël kàddu gi ba pare bëgg wax ne moom li koy représenté wala li koy teewal ci phrase bi, loolu mooy my. Bu ñu continuer ci beneen exemple muy "I can do it myself", ci myself. Kon exemple wala leeral ci yenn yoo xam ne moo lay dimbali ci my pour nga gën a comprendre, da ngay playaat vidéo bi, demaat ci exemple yi nga xam ne moo àndoo ak my, nga gis ne ay tur kese ñoo ci topp ak nu mën a demee. Léegi nag am na lu ñu war a leeral foofu bu baax a baax, mooy bu fekkente ne ci anglais, xam nga bu ñuy wax adjectif, maanaam bu ñuy wax melal, mën nañoo wax loolu ba pare doo ko indi tur bi. Bul foog ne nag boobaa adjectif bi my la ànd ak, déedéet, tur bi la ànd ak. Exemple ni ma mën a waxee ne "my new book". Foofu loo foog? Da nga foog ne new moom ak my ñoo ànd. Déedéet, new dendul ak my de. My book la ànd ak, waaye new moo ànd ak book, maanaam my book moo fa nekkoon, waaye adjectif bi ñëw di leeral wax, di wane ne book bi bu bees la. Kon book bi la ànd ak, waaye àndul ak my. Lu jar a bàyyi xel nag, maanaam my old friend ak my young friend, wala my old sister, wala my old brother, wala my nice girl, noo ko mën a waxee, Wala my best friend. Yooyu noonu yëpp, adverbe bi wala adjectif bi dox ci diggante. Bul jàpp ne my ba mu ñëwee loolu moo ci topp. Déedéet, tur ba muy niral moom la ànd ak, waaye my moom moo ànd ak tur ba ci boppam. Ok, fii bu ñu ne "I can do it myself", mooy mën naa ko defal sama bopp. Loolu kay jarul dem ci keneen. Kon loolu li muy tekki mooy lépp loo xam ne maa koy defal sama bopp, li koy teewal, li may teewal ci phrase bi mooy myself, maanaam jëf ji ci boppam man maa koy def ba pare mu daanuwaat ci sama bopp. Xam nga ba nga ne I def, I go wala I know, yow ki nga xam wala li nga xam, loolu du ci yow. You know me, yow bi ma xamee, xam googu ci man la, du man maa xam. Waaye nag bu ma ne I know myself, mooy xam naa sama bopp, maa xam te sama bopp laa xam. Kon ñaar yëpp ci man la, mooy maa ko def te jëf ji ci man la daanu. Boobaa la ñuy jëfandikoo myself ci anam yu mën a nekk nag. Moom itam, ndax dara da koy jiitu saa su nekk wala moom am lu muy jiitu? Bu ñëwee rek phrase bi mën na jeex. Ndax boo nee "I know myself" wala "I can help myself", lan moo ci toppaat? Kanaa leneen loo xam ne dafay tegtale temps bi wala luy tegtale maanaam ci anam bi, waaye dara mënul ci toppaat. Wala li ci toppaat beneen wax la buy continuer ci beneen anam. Waaye boo ne myself rek, daanaka phrase bi jeex na, dara warul ci mën a topp, parce que duñu wax ne myself go, duñu wax ne myself Moodu, duñu wax ne myself Sénégal. Loolu moo tax wax ji mën na yem foofu noonu. Ok, boo ci bëggee yeneen exemple ci loolu, anam boobu na lañ ko jëfandikoo, mën nga playaat vidéo bi, nga dellu ci ginnaaw xool phrase yi wala exemple yi nga xam ne ñoo àndoon ak myself. Da ngay gis ne ki ko def moom mooy wax ne def ji wala jëf ji si moom la ajuwaat. Bu ñu ñëwee ci exemple bu mujj bi ma doon wax naan bu neex la, mooy "This book is mine", maanaam baatu mine kañ lañ koy jëfandikoo? Mine mooy moomeel, lu ñu daggale ci my, mën nañ koo wax ba pare du ànd ak tur bi. Exemple ba nga ne my car mooy sama oto bi, my house mooy sama kër, loolu dafa feeñ. Léegi ci beneen waxin wala ci anam waxin yooyu, am na beneen bu ñuy waxee naan mooy sama. Même ci wolof am na, maanaam boobu sama bos la, au lieu nga naan boobu sama sac la, wala nga ne boobu maa ko moom, wala nga ne loolu sama mbir la. Au lieu ngay tudd tur bi, bu boobaa mine ngay jëfandikoo ci anglais, wax ji jeex, muy teg la moomeel gi ba pare nëbbaale turu li ñu moom, nga xam ne mën nañ ko bañ a xam sax ci tur bi. Bu ma ne "This book is mine", maanaam téere bi man maa ko moom, sama moomeel la, lu ci war a toppaat? Ndax damay wax ne "This book is mine book"? Déedéet. Ndax damay wax ne "This pen is mine pen"? Déedéet. Ndax damay wax ne "This is mine book"? Déedéet. Bu ñëwee tur bi dootul ñëwati. Fii sax am na lu feeñ ci tur bi, mooy ba nga waxee ne "This book is mine". Comme ñu ne la "Who is this?", mooy kan moom moom lii, nga ne "It's mine" wala nga ne "That's mine". Li muy tegtale mooy man maa ko moom, te pourtant waxoo tur bi. Kon moom itam duñu wax ne mine go, comme ni ñu xam ne duñu doon wax ne myself go, duñu wax ne tim me go. Yooyu nga xam ne tur du ci toppaat, waaye verbe tim du ci topp. Muy mine di sama moomeel, that's mine mooy loolu man maa ko moom. Moom itam yeneen exemple ci anam bi ñu koy jëfandikoo, boo ko bëggee mën nga playaat vidéo bi, nga dem ci exemple yi jiitu woon. Lii moo nekkoon leçon bi. Ku ci am laaj rek mën nga ko bind ci commentaire yi. Nga xam ne moom lañ leen waxoon ne dinañ ko complété ak I bi jiitu woon ci leçon boobu. Yeneen yi ci toppaat nag, ci we ak ci you ak ci they ak ci he ak ci she ak ci it, bu nekk nii lañ koy def, indil ci ay exemple pour nga comprendre moom itam yan catégorie la ànd. Lii moo nekkoon leçon bi ñu amoon tey. Ngeen àndoon ci ak Mr Ba ci seen YouTube bi di English Books in Wolof. Di la fàttali nga like vidéo bi bu amee solo ak yow. Niki noonu boo ko mën a yónnee wala boo ko mën a partager keneen koo xam ne mën na koo jëriñ, nga def ko. Thank you so much. Bye.